Altine 16 si weeru koor atum 1443 sa gàddaay ga. Mbokk yi, dalee nag jàmm si xibaar yi marax gi di ci gën a fës. Dem yeeg dikk gi jaare ko si jaww ji, aéroport international la am jafe-jafe si wàllum kérosène, maanaam li nga xam ne moo di carburant bi ñuy defal li nga xam ne moo di roplaan nag dafa daal di manqué foofe. Njeexteelu guerre ba am ca diggante Russie ak Ukraine moo ko daal di waral. Njeexteel yooyu nag dina jural kër dem geeg dikk gi, mën naa am xel seen yokkuteeg njëg gi, te dina fi indi jaltu yu bëri ak wàllum solum carburant si yenn roplaan yi ñu nga mujj ko beral ñi nga xamante ni bi ñoo di takk der yi. Ñooñu dafa ab taxaw seetlu si ñenn ñi nga xamante dañuy faral nag di nekk si télévision yeeg rajo yi, di nekk ay chroniqueur, ay kàddu yoo xam ne dañuy faral di yëkkateek jàngat loo xam ne mën naa indi kawteef si penc mi. Askan ñu si bëri ñaawlu nañ ñu ni mel. Li ñuy sàkk moo di ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar dëgg, ñu delloo leen li nga xamante ni moo di seen ëpp cër si bërëbu tasukaayu xibaar yi. Gësum ngoon gi dinañ ko jagleel ñi nga xamante ni bi ñoo di maçon yi, maçon yoo xam ne dañuy liggéey jamonoy koor. Bari na ay coono yoo xam ne ànd na ak moom, waaye coono yoo xamante ni bi toftal na ci weer wi nga xam ne moom la ñu nekk, nga xamante ni bi dafa boole nga war a xiif ak mar dipp liggéey. Bu ñu liggéey ba jant bi so, dinañu am ay jafe-jafe yu bëri yoo xam ne moom la ñuy dund. Gëstub Ami Diouf nañ ko teewlu ci biir xibaar yi. Xibaar yi tàggat yaram la ñuy jeexalee jotaay bi la xibaar ni ki altine jot. Mbokk yi, lii mooy li gën a fa ci biir jotaay nees kiis ñu def si faram fàcc. Ñàkkum kérosène sa aéroport international Blaise Diagne ji ak carburant bi nga xam ne moom la ñu solee li nga xam ne moo di roplaan yi. Njeextalu guerre ba am diggante Russie ak Ukraine moo ko daal di waral. Njeextal yi nga xam ne nag daf na koy am di xamal ne ñoom waa AIBD duñu mënati solati képp koo xam te ne bi roplaan nga yor fa mën di ñëw si dem ak dikk goo xam te ne bi ajuwul si ñi nga xam ñoo di takk der yi, ndax leen dese toll si 2800 mètre cube bu takk der yi rek lañ ko daal di beral. Xal seen na it mu mën a am ay njeextal si njëgu yi nga xam ne ñu ngi koy jaay foofee nga xamante ni bi mën naa yokk. Buñ sukkandikoo si Kali Ñang mi nga xam ne mooy jokkoo ci AIBD, ay kàddoom ñu teewlu ko si jokkoom ak i rajo si téléphone mi ngi Maram Ndiaye.
Am nga guerre bi am Russie fële au plan international dafa di crise boo xamante ne bi dafa affecté le secteur du pétrole, ba nga xam ne léegi coût yi dañoo yokk, denrée bi mu commencé rare. Du coup nag difficulté yu bëri am nañ ko sax pour transporter le kérosène là, indi ko ci suñu dëkk yi nga xam ne ñun duñu producteur de pétrole, particulièrement les pays africains. Alors loolu ba mu amee nag, ñoom ñu ne xaaral ñu jéem a teel a alerter, wax leen ne kat ñun xayma nañu suñu stock bi ñu am. Ñoom waa SMK ci démb xaw ma lañ, waaw, démb ci suba gi ñu ngi ko évaluer à 2800 mètres cubes, muy réserve boo xam ne fu ñu toll nii jamono ñuy wax ñoom moom la ñu am. Ñu xam ne léegi suñu amul stock, maanaam ci fan yi di ñëw, bu ñu amul encore avitaillement beneen bu bees, dina jafe par exemple ñu satisfaire compagnie yëpp, rawatina compagnie internationale yi nga xam ne dañuy ñëw AIBD, parce que AIBD kat, bu leen ko fàtte, vocation mooy nekk hub aérien, maanaam sel ba yoon boo xam ne compagnie yëpp dañ fi ñëw jaar fi, indi fi ay passagers, jëlee fi ay passagers, yóbbu leen feneen. Ci lañ ne donc nañ saisir autorités yi. Ba ñu saisiree rek, ñun tamit ñu xam ne situation bi kat waruñ ci toog ni xaw na doy waar, xaw na gàpp tuuti. Ñu nit ñu waxtaan ci ak suñu tutelle, dinañ ci waxtaan aussi ak njiiti réew mi, parce que tamit question de souveraineté la, pour ñu jéem a trouver une solution durable, solution d'urgence, pour que effectivement trafic bi bañ a mën a taxaw. Lenn li am na, maanaam fu ñu toll nii trafic taxawul, avion yaa ngi dem. Li am mooy avion yi nga xam ne ci bitim réew la ñu jógee, compagnie internationale yi, ñooñu dañ leen bind rek wax leen nañu jël seen matuwaay ba ñuy ñëw nañu sóoraale le maximum de kérosène bi nga xam ne dinañ mën a assurer en toute sécurité seen retour. Waaye nag compagnie locale yi fi nekk, mooy Air Sénégal, Transair ak rawatina suñu armée bi, ñoom nag maanaam ñoom la ñu bëgg jël en priorité, jagleel leen stock yi nga xamante ne bi xëy na ñoom ñoo fi nekk. Bu amee rareté ressource rek, dafay am njeexital ci prix bi, te bu amee njeexital ci prix bi, compagnie yi seen bopp aussi, pour ñu mën a supporter yenn charge yi, dinañ bëgg teg dara seen ci kii, maanaam ci billet avion.
Ñu daal di wax si leen di askanu deni géej yi nga xam te ne bi ak li ko daal di wër dañoo am njaqare ci li nga xam ne moo di wàllum suuf nga xam te ni bi indi na fa kawteef ak njaqare si askan wi nga xam ne ñoo nekk ca diggante pôle urbain ak Lac Rose nga xam te ne bi dafa daal di seen bopp, ndax jàpp nañu ne mënees naa mën a génn seen loxo ak li nga xam ne moo jëm si séddale ga si askan wi. Ñu ànd si seen naqar woowee ak Babacar Seck.
Pôle urbain bi am yéene taxawal ca Lac Rose jur na njàqare ci askanu Déni Géej.
ak dëkk yi ko wër. Ñoom ñu xamle ni ñu ngi fay joxe ay pàkk bàyyi waa dëkk ba.
D'accord nañ pôle ñu aménagé ko, mais DGPI ci déclaration am dafa waxoon ne duñu toj këru kenn. Ñoom ñoo waxoon ne duñu dindi toolu jàmbur. Ñoom ñoo waxoon ne bu ñu ñëwee dañuy aménager. Ñu nag suñu taxawaay bi waxuñu ne pôle bu mu am, waaye nag dañu bëgg bu pôle di am wala képp ko ñëw di andi sa boo di ñëw ci dëkk bi fii, bàyyi li fi jàmbur, bàyyil espace su jàmbur. Àll bi yaatu na, bu ngeen génnee gis ngeen ne àll bi yaatu na, am na ay hectares yoo xam ne ñu ngi ci gannaaw, kenn dëkkewu ko. Mais espace yi sës ci dëkk bi la xam ne moo nekk ci dëkk bi, buñ fa fekkee ay nit taxaw taxaw fondation am, kii nekk ci toolam, ñu ne kooku na jóg ñu occupé kooku, loolu xel nanguwu ko, xol nanguwu ko.
Lu ëpp 400 kër seeni boroom ñu ngi ragal ñu toj ko. Ci kàddu ña fa dëkkee, bërëb ba benn nit lañ ko jox.
Espace yi nga xamante ne ay njaboot ñoo ko occupé, ñii ay baykat lañu, ñii ay sàmmkat lañu, ñii dañoo préparer pour dëkk fa seen njaboot. Loolu noonu nag, bu nu jegee ci kaw ne la fii yëpp jóge leen fi, moom da koy occupé def ci ay kër. Loolu ci askan boo xam ne amuñu doole, dañuy ñaan président de la République nga xam ne moo yilif réew mi ak kilifi diine yi nga xam ne ñoom ñu ngi ñuy dégg ak église bi, jàng bi, ñu ngi leen di woo ci lii nga xamante ni moo tegu suñu kaw. Ba tax na nag ñun ñu ngi téye askan bi, xeexuñu, songuñu gendarme, taaluñu alalu kenn, waaye ay citoyen la ñoo xamante ni buñ ñu mëgee néewal doole ci loo xamante ni xamuñu lan la, sañunoo taxaw ci kanamu caméra yi ñaan autorité yi nga xamante ni ñoo yilif dëkk bi, ñu wax leen ne bu ñu deful ndànk bakkan mën na cee tuuru.
Askanu Déni Géej ak li ko wër ñu ngi laaj njaboot yi nga xam ne am nañ fay dëkkuwaay jox leen seeni kayit, lu ko mooy dineen xajamal pôle urbain bu Lac Rose bi nga xam ni war nañ ko fa taxawal.
Babacar Seck di ko jaajëfal. Ñu wax si leneen di li nga xamante ni bii nag seet nañ ko ay bés yi, rawatina koor gi ak artu bi nga xam ne tukkee na ci général si yenn jataayub tasukaayu xibaar yi si télévision yi. Bëri na lu ñu seetlu ñoo xam ne ñoom la ñu duppee ay chroniqueur, ñoo xam ne daanaka ñooy ëpp sax kàddu ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi, kàddu yoo xam ne mën naa indi njeexital si ñi nga xam ne ñoo di seetaankat yi. Ñoom si boppam jàpp ne dafa jot nag ñi nga xam ne ñoo di saabalkat yi dëgg daal di delluwaat si fi nga xamante ne bi fa lañ leen di xaar, di daal di delluwaat ci li nga xam ne moo di plateau yi ngir di ay joxe xibaar yu wér ci li nga xamante ne bi moo di tolluwaayu réew mi. Gëstu bi ñu ànd seeg Mamadou Dieng.
Ay laaj mel ni kuy jàmmaarloog gan gi, wala sax mu nekk laaj yu amul bopp amul genn. Ñenn ñi ne chroniqueur yi wutuñ ci dara lu dul buzz. Mu di comportement boo xam ne métti na lool ñenn ci téléspectateurs yi. Ñoom sax ñu ne xol bu métti la ñuy amee bu ñuy gis ñenn ñi di doxalee ni ni mel.
D'abord, il faut que mu nekk une formation quoi, ñoo xam ne ñii ay journalistes lañu, ñu def la part des choses entre ceux qui sont journalistes, ceux qui sont nu tuddati chroniqueurs. Donc ku si nekk aussi tamit da nga am benn éthique booy doxee. Waaw, donc je pense que invité nit ñëpp di ko seetaan, am na ay njaboot, am na ay xarit, am na ay kii, nga dem ba bëgg ko poser boo xam ne il est gêné quand même, loolu baaxul quoi.
Loolu dëgg dëgg rafetul, dafa ñaaw. Même bu gan boo dale gan ñëwee sa kër, wala ko may cër ba mu mot sëkk, rawatina nag télé bi nga xam ne bon àdduna yëpp moom la ñuy seetaan. Te li ñuy wax chroniqueur yi, bon loolu wax dëgg Yàlla kuréel bu ëmb presse bi ñooñu ñoo ci war a jël ay dogal.
Ci plateau télévision yu fasantikoo, chroniqueur yi dem ba jël palaasu taskatu xabaar yi. Laaj ak tontu wala sax ay règles d'éthique ak déontologie, anam wi ñuy doxalee di wane ne xamuñu ci lu bari. Yenn téléspectateurs yi yomb ci ñoom lool ñu ràññee seen manque de professionnalisme. Téléspectateurs yi ne lii patron de presse yi am nañu ci responsabilité bu mag.
Ku nekk léegi il a la connexion, mën na dem donc def la même chose que un journaliste. Mais ce qui manque mooy le côté professionnalisme. Ba pare dootuñu mën a ràññee ñi nga xam ne actuellement nii moi j'ai un problème, xamatuma kan mooy journaliste, xamatuma kan mooy chroniqueur, xamatuma kan mooy animateur.
Ay chroniqueur yi nga xam ne ay chroniqueur partisan la, dafa mel ni comme ay nit ñoo leen yebal ñu ñëw toog, yaa ngi dégg, di wax ñun kilifa yi di leen xaste wala kii demee noonu. Ñooñu dëgg-dëgg gisuma ñu mën a doon chroniqueur, ñooñu dañ leen war a génne ci télé bi.
Ñuy wootam taskatu xabaar yi ñu gën a ñàkk seen métier wi, ñu fexe seppi ci métier bi képp ku ci bokkul.
Corporation la, il faut que corporation boobu ñoom ñu organiser waat ko, ñu ne ñi ñoo nekk ci presse. Donc bu ñu xamee ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi, Mais ñi nga xam ne nii nag beneen métier la ñu nekk, donc ñu xam ne boobu métier la ñu nekk, nekkuñu presse.
Métier bu ci nekk, yow yaa ciy jéem a, yaa koy fullaal, yaa koy faydal. Journaliste yi ci seen jëmmi bopp, ñuy wax journaliste def école de formation ba génn nekk journaliste, ñooñu ñoom ñoo war a jël seen disposition.
Ci ab émission télévisée samedi, ki fi nekkoon jëwriñ ju njëkk Souleymane Ndéné Ndiaye jàppante ci ay kàddu ak benn chroniqueur. Lii di toftalwaat ci yeneen yiñ fi nemmeeku yenn saay muy tàng lool diggante invité bi ak chroniqueur bi. Ñoom téléspectateurs yi ñuy woo kuréelu taskatu xabaar yi ci ñu gën a jooyanti seen métier wi.
Ay woyofal yu bari, ñàkk a xam ni liggéey bi tëddee loolee la daal di seetlu moom benn Makhtar Diop mi nga xam ne jàpp na nag war nañoo joyantiwaat bu baax a baax taxawaay yëpp ñooñu ñu duppee ay chroniqueur, te ñi nga xam ne taskatu xibaar yi ñu gën leen a jox cër si li nga xamante ni bi moo di seen liggéey. Ñi nga xam ne ñoo def lu ni mel te waruñu ko sax daal di mën a taxawee, ñu daal di leen di génn baax li nga xam ne moo di liggéey bi. Ay kàddu moom benn Makhtar Diop nga xam ne taskatu xibaar yi, ñu teewlu ko si jokkoom ak ki nga xam ne moo di Mamadou Dieng.
Man xaw ma ci ban base la ñuy jële benn nit nga yow chroniqueur nga. Bu njëkk journaliste bi dafay dem ba am yenn expérience yi 10 ans, 15 ans, ñu ne ah, kii kat léegi éditorialiste la, guest édito la, commentateur la, chroniqueur la. Mais yow koo xam ni que ni parce que yaa ngi wax ci réseaux sociaux yi wala bind nga benn livre, invité la ñaari ñett yoon, gis ni que ni mën nga wax, ñu ne léegi yow chroniqueur nga, ñu ñëw ñu tegal la kilifa boo xam ni que ni dafa am une responsabilité nationale, am na lépp lu ko dénk. Yow à partir d'une question bi nga ko posé, mën nga yàq carrière, mën nga yàq addunaam. Loolu itam je trouve que ni du lu jaadu. Ñun ñoo bàyyi li nga xam ni que ni moom mooy suñu métier ci loxo ñeneen ñoo xam ni que ni tey xamuñu sax nan la ñuy aborder ki nga xam ne moom mooy invité bi. Bu nit ki ñëwee, war ngeen am benn protocole d'interview, war ngeen waxante que ni lii ak lii laa lay laaj. Mais mënuloo toog ci plateau parce que yow neen que ni kat dañ lay dagg, dugal la TikTok, dugal la ci réseaux sociaux yi rek, question bi ngay posé day nekk question boo xam ne que nit ki doo ko ormal. Tey plateau yi ñi koy di téye sax, ñi si ëpp du ñu ay journaliste. Mënoo jël oustaz, journaliste, leneen ak leneen nga boole leen, mais ba fu mu mënti teere balaay weer bi di dee, faaw mu am dina am dérive boo xam ne dina si am. Donc nañu delluwaat ci date ba.
Jaajëfal ko Mamadou Dieng si tax li kàddu. Ñu daal di wutali université Gaston Berger bu Ndar ak ndongo yi foofee. Ñoom nag dellu gi ñu ginnaaw ba léegi seen ñaxtu gi nga xam ne moom la ñu nekkoon di sàkku kaaraange gi foofee. Ginnaaw ñu amalee ab lël, dañuy daal di wéyal li nga xam ne moo di seen grève boobee di sàkku ndongo yi ñu dellu seen kër toog ba ñu daal di régler jafe-jafe yi nga xam ne seetlu nañ ko foofee si wàllum kaaraange. Buñ sukkandikoo si kenn si ñoom bokk si coordination ba, Ahmed Bebou, ñu teewlu ay kàddoom si jokkoom ak ki nga xam ne moo di Pape Madiakhate Sarr.
Parce que ñi nga xam ne ñoom ñooy suñu ay autorités internes, wax dëgg Yàlla, depuis en tout cas le 30 mars, comme ni ma ko waxee sànq ci français, ñu ngi def ay effort pour li nga xam ne mooy rencontrer leen. Génn nañ ay communiqué, def nañ ay AG depuis le 30 mars pour wax leen li nga xam ne moom mooy problème yi jëm ci wàllum insécurité, jëm ci wàllum éclairage, jëm ci wàllum mutualisation, mooy ñaari agence de sécurité yi fi nekk, jëm ci wàllum infrastructure. Lépp nga xam ne jëloon nañ ko ci ay engagement depuis 2021 ba léegi, gis nañ ne amul benn effort. Donc bi ñu génnee suñu communiqué le 30 mars pour wax leen kat lii mooy problème bi, est-ce que te war nañ leen rencontrer pour ñu waxtaan si, war faale ñu ci biir loolu. Dem nañ fi ba rencontrer sax le président de la République ak le MESRI, waaye taxul bi ñu ñëwaatee woo coordination ne la ñun kat ñu demee si rencontre lii ak lii lañ fa jëlee. Si biir loolu, le 30 mars, le 11 aussi, le 11 avril, ñu génnewaat li nga xam ne moom mooy communiqué dans ce sens là pour waxaat autorités yi par rapport ak problème yi, faale ñu. Su lañ demaat assemblée générale, woo ndaw étudiants yëpp, waxtaan ak ñoom, ne leen nag fii lekk problème yi mu ngi nekk biir université, ne étudiant bu nekk toog fi nga xam ne moom mooy këram. Te ñu laaj tamit que fi nga xam ne moom mooy le MESRI, mooy Cheikh Oumar Anne, mu rencontré li nga xam ne mooy la coordination des étudiants de Saint-Louis si anam yu mu gën a gaawee. Et que tamit la coordination dàqul ba laaj li nga xam ne moom mooy ñu jële fi ki nga xam ne moom mooy le recteur ak le DG du CROUS, mooy directeur, parce que mënuñoo nekk ñoo xam ne dañ leen a jël fal leen def leen biir université pour ñu taxaw si jafe-jafe étudiants yi, te ñoom bu étudiants yi amee problème ñu bañ la duñ leen faale. Te loolu yaakaar naa nekkul li nga xam ne moom mooy gën.
Ñu jógee Ndar wutali Touba Mbacké. Touba ca kanam daal di jàppal toll si 2500 njaboot si wàllum dund ak jamonoy koor gi ak jafe-jafe yi nga xam ne seetlu nañ ko ñuy dund gi nga xam ne moom la ñu desee am mu ñoŋ génn nañu lu toll si 6 million ak 700 6 67 millions yoo xamante ne bi moom la ñu daal di génne ngir daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñoo di askan foofu. Bu ñu sukkandikoo si nga xamante ni bi moo di Serigne Mourtala Mbacke mi jiite commission sociale bi, yooyu lay 67 millions yi nga xam ne jox nañ ko ñooñee day ñëw ngir jàppal leen ngir daal di ni gën a wàllu. Ay kàddoom ñu jox ko si micro Góor Ndaglo ak Thierno Faye.
Ndimbal yi daaw bu xoolee dañoo waxoon ne 2000 famille dañu amoon objectif, waaye Yàlla dogaloon na demoon nañ ba 2500, 2772 famille. Ren jii ñu ne nañ jéem a def premier objectif bi muy 2500 famille. 2500 yooyu nag mooy ñin war a recensé, waaye am na ñeneen ñu ñuy jox ñoo xam ne bokkut ak ñi ne recensé, te loolu mooy daaree kaamil yi lu tolloog juróom-ñaari daaree kaamil naa ko daaree kaamil yi Daaru Muxti, Daaru Xuddoos, Kër Sëñ Sohaybu, Daaru Minam, Daaru Salaam, Mbàkke Xawar, ba daaree kaamil bu Njaareem ak ci biir jumaa ji ak association handicapé yi nekk ci dëkk bi ak orphelinat Maam Jaara bi. Yooyu yëpp bokkut ak 2500 yi nga xam ne moom la ñu recensé. Niñ ko defee woon itam mooy dañu ko def ñaari pàcc, ndax dëkk bi dafa am lu ñuy wax bi corniche bi ak bitib corniche bi. Bitib corniche bi recensé nañ fi lu toll 1200 famille, li ci des ñu recensé ko ci biir corniche bi. Bi ñu ko recensé ba noppi itam, comme gox yi dafa wuute te boo bëggee jël nit ñëpp wax leen ne jël leen place tel, mën naa am ñoo xam ne ni fi ñu jël mën na leen a sori. Moo tax ñu séddale ko juróomi magasin yoo xam ne ñeenti xibla yi. Corniche bi féetee yoonu Daaru Rahman ñu def fa benn magasin, corniche bi féetee yoonu Daaru Muxti ñu def fa benn magasin, corniche bi féetee jàkkay Sëñ Cheikh Saliou ñu def benn magasin, corniche bi féetee yoonu Dindi ñu def benn magasin, centre bi tamit def benn magasin. Liñ leen fas yéene yu séddale nag, buñ ko xayma woon ci xaalis, famille bu nekk ñu ngi koy jox 25 500.
Ñu ko doon junj ci bopp xibaar yi, gëstu ngoon gi dañ koy jagleel ñi nga xam ne ñooy liggéey liggéey po doole, rawatina maçon yi ci jamonoy koor gi ak li nga xamante ne bi moo ci am ni jafe-jafe yoo xam ne dañ koy daal di dund, boole xiif ak mar wala tamit daal di war a génn waat sa ñaq bu baax a baax. Nekk na loo xam ne yombul, waaye nee nañu dañuy def lu ñu mën ngir sàmm seen diine, sàmm seen liggéey ba dëgërlu si waxtu yu mujj yi nga xamante ni bi digle nañ ñu lekk ko. Gëstu bu ñu ànd seeg Ami Diouf.
Waxtu dog jotagul ba tey, jant bi tiim leen ci chantier bi nekk ci cité Kër Góor gi, ouvrier yi nekk ci liggéey bi. Ahmed Wassali mooy ki nga xam ne mooy jaxase béton bi ak suuf si. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, li nga xam ne moo di jom ak ngëm-ngëm rek mooy tax ñu mën a def liggéey bile ni mu waree.
Liggéey yi moom yombul quoi, yi liggéey manœuvre moom wax dëgg Yàlla yombul quoi. Courage rek la, courage rek. Voilà, yëpp xam nañ lu yombul, manœuvre yombul quoi, xam nga. Et puis liggéey bi amul avenir quoi, mais jamono bi xam nga yombul. Waaw, yaa ngi liggéey pour nga am dara quoi, nga jógee sa famille voilà, yëpp mu ngi toog foofu di la xaar.
Ba tey ci benn mbedd mi ñu gis beneen chantier. Fii nag la ñu fekk ki nga xam ne moo di Abdou Khadre Diagne, mu doon ab maçon boo xam ne pare na bay waaj a wàcc. Mu ñuy xamal lu liggéey bi métti taxul seen heure yi changé ci weeru koor bi.
Waaw, d'accord, ñu ngi ko seere. Waaw, dina métti, mais lu sun borom santaane la, lu sun borom santaane boo koy dund ba méttit gi changé wul. Je pense que 8 heures la ñu jóg xëy si. Des fois nag duñ wàccee fii, dañoo am problème ñibbi ah.
Ñu fekk fi keneen kuy wuyoo ci turu Mbay Fay, moom nag mu ñu ko xaw a yàkkamti. Mu ñuy xamal ne il faut que ñu am lekk bu baax ngir rek mën a amal seen liggéey bi ni mu waree.
Tout le temps ñoo ngi ci liggéey bi. Xanaa naka dimanche rek lañ doon ut lu ñu dul liggéey dimanche. Nañ dog lu xaw a diis moom, comme lu mel ni sandwich, def ko ba mu diis. Xam nga maçon moom day lekk moom, foog mu lekk mu xaw a diis moom, sinon liggéey bi du baax ci foog mu dund daal.
Ngir mën a am lu ñu def ci seen gafa, ouvrier yi boole woor ak liggéey bu metti bi, te terewul lu liggéey bi metti metti, yenn saay ñuy am jafe-jafe ngir jot ci seen xaalis.
Ami Diouf fekk woon maçon bu sant Diouf si njàpp ndalu Modou Diouf, ñuy wax waxi sandwich ak ab ndogo. Di leen jaajëfal. Ñu daal di indi si li nga xam ne moo di tàggat yaram ngir jeexal jotaay bi la xibaar. Wërngalu gaynde yi sa diwaanu Europe ak taxaw yi nga xamante ne bi ràññee ko nañu si, bokk na ci Sadio Mané bi dugal ñaari but si demi-finale FA Cup bi, fekki Edouard Mendy Li nga xam ne moo di final bi, ñoom ñi nga xam ne daal nañuy ràññeeku daal di daan ñi nga xam ne ñoo di waa Crystal Palace bu Cheikhou Kouyaté. Si geneen wàll gi sa France, Habib Diallo dugal na fukkeelu bitam. Ñeneen ñoo xam ne dugal nañu bokk nañ ci ki nga xam ne moo di Famara Diédhiou, Moussa Nam foofee ca diwaanu Turquie. Wërngalu gaynde yi ak seen ràññeeku si ay bés bi ñu ànd ci ak Cheikh Diop.
France lañ koy doore foofee. Idrissa Gana Gueye ak Papa Alassane ñoom ñëpp bokkoon nañ ci classico bi doxoon ci diggante Paris Saint-Germain ak Marseille. Cheikh Ahmadou Bamba Dieng dugg na ci ñaareelu pàcc bi, waaye Paris moo daan 2 bal ci 1. Ci penalty yi, Habib Diallo dugal fukkeelu bitam ci saison bi ñu nekk. Ci tembo bi dox ci diggante Strasbourg ak Troyes la woon. Metz ak Clermont it dañoo témboo, ku ne dugal sa moroom benn bit ci benn passe décisive bu Pape Matar Sarr. Ibrahima Niane moom dañ ko rouge. Ligue 2 bu France foofee, Moustapha Nam dong moo dugal benn bit ci coup franc la sax, te sax may ndam Paris FC mu daan kii di Rodé 1 bal ci 0. Mu di ndam loo xam ne am na solo lool ci xeex bi ñuy xeex ngir yéeg ci première division bi. Ousseynou Thioune dugal na bit bu njëkk, mu di guléet équipe bii di Sochaux. Ñoom ñoo am ndam 3 bal ci 1 ci seen diggante ak Nîmes. Moussa Koné sax moo raté benn penalty bi jogante bi di waaj a jeex. Angleterre foofee, Sadio Mané moo yóbbu Liverpool final bu FA Cup. Ñaari bit yi mu dugal moo leen may ndam ci seen diggante ak Manchester City 3 bal ci 2. Final boobee sax dinañ fa joŋanteeg Edouard Mendy, ndax Chelsea moo daan Crystal Palace mu Cheikhou Kouyaté mi ci bokkoon ci défense bi 2 bal ci 0. Turquie lañ koy jeexalee foofee nga xam ne Kasımpaşa moo daan daanu yaatu Demirspor ci benn passe décisive bu Mamadou Fall. Ci jamono yooyu, Famara Diédhiou moom dugal na fukkeelu bitam ci saison bi, waaye Antalyaspor daan nërmeelu ci digganteem ak Antalyaspor 3 bal ci 1.
Jaajëfal ko Cheikh Diop, jaajëfal leen mbokki ci teewlu bi. Fii lañ yëkkatee jotaay pa bi la xibaar, mais jotaay di 9h45 lay doon ci kàllaamay nasaraan, ngeen si ànd ak Soxna Adama Anouche Kaba nes kiis ndogu ta daal di wéy nekk Cheikh Fall. Xibaar di wéy ndi si www.emedia.sn.